Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokk internet du Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalalaat encore une fois. Tey nag ci seen émission Ndaanaan, ndaanaan bi ñu dalal dootuñu ko présenté ci Sénégal, parce que ci banlieue bi la juddoo, fi la yaroo, mais aussi nekk koo xamante ne bi jeune la buy wax xalaatam ci réew mi à travers ses textes, à travers lyrics yi nga xamante ne bi mi ngi koy génnee, mais ñëpp ràññee ko ci talent bi nga xamante ne bi am na ko, muy Guiss MC. Tey nag dañuy waxtaan ak moom par rapport ak lu bari ci situation réew mi, par rapport ak opus bi nga xamante ne bi génne na ko également, présenté ko àdduna. Te lépp lépp rek li ko tax a jóg ko mooy jeunesse su Sénégal, naka la ñuy fexe ba gis seen bopp ci système bi nga xamante ne bi moo fi nekk, nan la ñuy fexe ba changement am ngir banlieue bi gis ci seen bopp. Tey banlieue à l'honneur, ñu ngi ci dalal bu baax a baax Guiss MC. Ñu ngi lay nuyu, di la dalal ci Feeling Dakar. Ma bàyyi la nga nuyoon teg internet yi.
Jërëjëf DJ Bamba, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa caméraman bu ñaawal bi, di nuyu logistique bu nekk fii nii yëpp, di wax que ni Guiss MC ngeen am tey, seen doom, seen xarit. C'est comme ni ko Bamba waxee, te dañu ñëw pour waxtaan ak yéen. Et pare pour waxtaan ak yéen ci lépp, incha Allah.
Voilà, merci beaucoup Guiss MC. Alors je pense que fi ñuy dooree waxtaan bi bokk na ci opus bi nga xamante ne bi génne nga ko, mais bu ñuy wax ci clip bi tey, boo xoolee intro bi, ñu gis ne am na ku ci wax di wax ne jeunesse bi, rappeurs yi dañuy génne naqaru jeunesse bi, naqaru nga xamante ne bi moom la askan bi di dund tey. À travers loolu, naka nga def ba mën a xalaat loolu yëpp déjà ni il faut nga def ci intro boo xamante ne bi carrément dina laal askan wi?
Merci beaucoup Bamba. C'est comme li nga wax tey, ku wax politique wax banlieue, ku wax politique wax la jeunesse. Te son bi, ni ñu ko titré rek, dafa tënk lépp, muy dara mënu laa téye. C'est-à-dire que ça soit politique, ci fànn boo mën a nekk, foog nga gëm que ni fi nga commencé, boo ko gëmee, mën nga yegg faneen suba. Loolu moo tax ñu def single bi, tuddee ko Dara mënu laa téye. Dara mënu laa téye aussi, ça parle de beaucoup de choses, c'est-à-dire ñëpp nit ci kon ci fi nga nekk, ci li ngay yëngu, ci li ngay liggéey. C'est juste une façon bu ko xam ne c'était pour leur encourager, wan leen que ni fii ngeen commencé, mais mun ngeen a yegg faneen suba su ngeen ko gëmee. Situation politique Sénégal, ku nekk xam na que ni banlieue moo ciy gën a dee. Récemment ñi ngi perdre suñu benn doom. May profité ci occasion bi di jaale ginnaaw raay yëpp, di wax que ni man personnellement nit bu ma xamoon la, parce que bi ma gisee image rek à travers les médias, nee naa man nit bi xamoon naa, xam naa ko waa kanam bi. Après nag la suma yenn jarbaat yi wax ne ma kii moo daan ñëw fii di leen jaay ay tubéy. Businessman la woon. Da daan jaay. Après si la ma sama xel ñëwee, ma ne oui, parce que kii gis naa ko yàggul waa.
Mooy ki ñu faat Colobane.
Mooy ki ñu faat Colobane. Vraiment businessman la, liggéey rek la man laa ko xamee bokk, parce que sama kër la daan ñëw di jaay suma ay ñes, sumay rak ay tubéy ak yooyu. Moo tax bi ñu ko déggee, vraiment dañu am trop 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 lu ñu metti. Ñuy profité ci occasion bi di jaale ginnaaw raay yëpp, di jaale fameem, di wax que ni Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ak ñu fa fekk ñëpp.
Amin. Exactement, ci situation bu mel noonu tey nga gis ay jeunes yoo xamante ne bi ci banlieue bi la ñu nekk, ñoom li ñu bëgg rek mooy tekki, yor seen ay waajur, mais réew mi naqari ba nga xamante ne bi dina leen jaral wàcc ci mbedd bi. Tey naka nga bëggoon politiciens yi dundee woon ko par rapport ak banlieue bi nga dëkk?
Voilà, man lu fu may ñëwaat mooy ci jeunes yi, pour ñu gën a conscient ci politique yi ak seen ay manigance. Parce que tey man la fois passée bi ma gisee photo Ouattara, gis Gbagbo ak Henri Konan Bédié à côté, peut-être mu nekk photo bu yàgg, mais ku xam histoire Côte d'Ivoire ak conflit bu ñu weesu, nga xam ne plus de ay 200, 2500 morts ci dëkk ba, te tey ñi taxoon ñuy xeex ñoo taxawaat retrouvé wu ci benn photo. Loolu man personnellement daf ma gën a indiwaat que ni tey foog ñun ñu conscient que ni ñi tax ñuy xeex di rey suñu bopp, donte réew bi mooy objectif bi, mais à la base ñoom du réew mi moo leen yitteel. Tey suñu doole la ñu soxla, suñu fugg, suñu jeunesse, pour mën a jote ñoom ci li nga xam ne moom la ñu soxla. Te saa buñ ci jotee, peut-être mën nañ leen sax bañ a gisati. Man fi may ñëwaat mooy mun nañu xeex pour suñu réew, mun nañu conscient pour xam que ni réew bi ñun ñoo ko moom et puis ñun ñoo koy defarandoo ensemble, mais Faut pas ñu topp manipulation wu politique yi, topp façon bi nga xam ne moom la ñuy naxee population yi, di leen dugal ci yoo xamante ni à la base seen ay intérêt kese lay doon. Voilà.
Système bi, est-ce que banlieue Guinaw Rail fi nga dëkk plus précisément dañu gis seen bopp ñoom ci régime bi nga xamante ne bi moom la Macky Sall di doxal?
Régime bi, dama gis que ni bâtiment, ay bâtiment ñoo fi gis seen bopp, c'est-à-dire dëkk bi, politique yi def nekk guñ di politique pour la société, c'est-à-dire nekkatul di politique pour dëkk bi, pour nit yi. Mais dañuy nekk di def ay affaires yu nga xam ne même bu ñu fi jógee, foo romb di nga dinañ ne man maa fi defoon, tabaxoon lii, maa fi tabaxoon laa. Selon man, lecture bi ma am ci façon politique bi Sénégal di politique, man loolu laa ko gisee, c'est-à-dire dañuy fexe di def ay infrastructures yu leen di permettre tey ay années daf fiy des, suñu delloo tuddee ko seen i bopp, tuddee ko seen i mbokk. C'est juste pour symboliser ñoom seen passage, mais à la base ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jariñoo, muy population yi, gisuñu ci seen bopp. Moo tax damay ñëwaat encore ci ñoom, mooy foog ñoom ñu conscient. Tey man fu may ñëw mooy boo yi nga xam dañu nekk di jàng, ñi ci jàng te am niveau bu leen permettre ñu mën a dem former wu ji, mën a am métier seen bopp, ñu def ko. Ñi nga xam ne dañu teel a bàyyi jàng aussi, ñu xam que ni jàng du école kese, métier yëpp bu mu mënti doon jàng la. Foog nga teel a apprendre, am dara ci sa bopp, nga xam ne doo xaar benn politicien. Comprendre nga li nga xam ne moom mooy sa wareef ci dëkk bi, saa bu jotee nga jóg xeex ko. Mais yow en tant que tel, foog nga conscient que ni du politique yi ñooy ñëw di jël xaalis di def ci sa poche, du ñooy ñëw di joxe dépense sa kër, du ñooy ñëw di la tabaxal sa kër. Foog nga xam que ni li lay defal loolu yow la, te li koy def xam-xam la. Faut pas ñu leen di tënk ci jàng, jàng, jàng. À la base gëstu la. Gëstu nag mën na nekk menuiserie, mën na nekk tailleur, mën na nekk mécanicien, whatever. Soo arrêté jàng, en tant que jeune, lu ma leen di conseiller mooy ñu retrouver waat liggéey bu leen di permettre ñu am xam-xam seen bopp, jariñ ci seen bopp, jariñ ci seen réew. Te fu ñu génn ci àdduna bi, dañuy ànd ak seen métier boobu, ànd ak seen xam-xam boobu, mu mun leen servir pour tey, mais mun leen servir pour suba.
Alors Guiss MC, en tant que un rappeur boo xamante ne bi il est engagé tey di doxal carrière am, est-ce que mën nañu dellu siwaat ci début? Lan mooy sa engagement? Lan moo tax dëgg-dëgg nga dugg ci rap?
Au début nekkul woon lu ñu programmé, dañ ko doon def comme xale yëpp, bëgg ko, gisoon suñu ay grands yi ko daan def à l'époque, ñu nekkoon di leen ci tooñ, di leen ci roy, comme waa Rijal Clan, comme Bro, ma leen di big up de passage, di wax Bro mi nga xam ne moom laa débuté ndool suma carrière, tey mu jiitu, Yàlla xare ko àjjana ak ñu fa fekk ñëpp. Mais au début c'était ça, c'était juste ay affaires yi nga xam ne ci entourage bi nga juddee wala ci environnement bi nga gis ay nit yu koy def, mu neex la, nga nekk di ko essayer def ba tey mu mujjee nekk lu sérieux. Moo tax maa ngi wax ci suma benn sonaan, amour la ma dikkee woon, c'est-à-dire gëmuñu woon ne fii lay toll parce que amour la ma dikkee. Mais gis nga tey fi ma ci toll, ma ñàkk a job leen may sikkee, xàll yoon bi indiqué, taqal town beeg set ci leeral fépp ni syndiqué. Pour wax la que ni rek, muy man, muy samay xarit, au début c'était pas quelque chose de sérieux, sérieusement, c'était juste une passion bi nga xam ne en tant que xale daf ñu daloon. Mais avec le temps vraiment ci la ñu xam que ni lii aussi c'est une moyen bu nga xam ne dañu permettre ñu mën a jàllale suñu ay messages, mën a porter les sans voix, c'est-à-dire ñi nga xam ne seen baat amul doole trop. Ñun, à travers nos messages, à travers nos musiques, mun nañu sukkandiku ci loolu pour faire passer le message. Loolu aussi peut-être moom mooy dox nii ba tey.
D'accord. Alors Guiss MC, ban période nga gëm ne ginnaaw passion bi li war na mën a nekk profession, ginnaaw passion bi li war naa ko mën a def loo xamante ne bi lu carré la, lu professionnel? Ban période la?
Mun naa ko ni biñ ci suñu ay deux premiers sons, ñi di ñu ngi la doon encouragé, nga doon def loo xamante ni même ñi nga xam ne ñoom nga commencé ndoloon wala boog ñoo ci jiitu woon, da nga leen impressionné woon ndax façon inspiration vraiment ak talent bi ci nekkoon. Mais biñ ci defee ay à peu près ay 5-6 ans, def projet, génne ko, ñu gis impact bu mu am, gis nit yi ñu ci retour yi ci am, muy mag, xale, góor, jigéen, vraiment retour bu positif bi ñu ci am, ñu ne ah, lii nekkatul fo. Voilà, ci lañ ko jëlee vraiment au sérieux. Ma enregistré benn projet, tuddee ko Jagle, génnee ko fin 2019 bi, moo nekk suma première projet, mu amoon sept titres, ma tuddee ko Jagle. Là single bi ñu ñëw présenté tey, mu tudd Dara mu laa mënu laa tee, moo lancé waat suma beneen projet bi ma war a génnee ci at bi incha Allah. Pour wax la que ni rek ça devient vraiment sérieux waaw.
Nga def Flow Up, def concours boo xamante ne bi gis nañu ne Ngaaka Blindé fa la génnee ak ñu baree bari. Nga def ko pendant 3 ans yoo xamante ne bi da ngay dem nekk finaliste. Est-ce que tey Flow Up, lan moo doon tere Guiss MC mu jël ko? Est-ce que li ñu ciy wax dafa nekk ci biir carrément, dafay am ay magu ou toi?
Bëri na ay affaires yu ci nekk, mais ñun en tant que artiste, en tant que compétiteur, li ñu ci doon def comme objectif mooy dem jëli ji ko. Man loolu moo nekkoon sama slogan. Souvent gars yi dañ ma doon wax: "Yow, tu es trop confiant." May leen man Awma problème mu participer ci affaire yi, parce que vraiment ça fait un bail ñi ngi liggéey sans tricherie, et puis li ñuy def, xam nañ que ni lii mën na peser par rapport ak suñu yeneen naataango yi ñu doon nekk di jonganteel. La première, suñu première participation, amuñu woon trop trop expérience ñu, mais teewul finalu nañ. Suñu deuxième participation, vraiment képp ku teewoon ci affaire yi xam nga que ni année boobu ñun ñoo ko moomoon, muy année 2018 2019 bi. Mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, ñu nangu ko. La troisième année aussi, c'était pareil. Sama entourage ñu ma gënoon a poussé ne ma comme def nañ deux trois deux fois jàllul, nañ essayer pour la dernière fois. Ñu demaat ci, ñu perdaat ko aussi en finale. Man en tant que jaam, en tant que croyant, dama jàpp que ni lu gënul la rek, mais aussi bëri na ay affaires yu ci nekk yoo xamante ni vraiment de voilà, c'est des détails yu nga xam ne peut-être buñ ci ñëwaatee tey mën na indiwaat sax ay yeneen affaire, parce que amoon na ay coow aussi après finale yooyu. Suma ay boy yu bëri dañu dem ci net bi songu gars yi saag, vraiment ba mu amoon coow bu bëri. Mais comme gars yi dox nañ ci tànku jàmm ba tey sama fief Africulture Urbaine ñu retrouvé waat en famille, nekk suñu jàmm. Moo tax bëgguma ñëwaat vraiment arrière ci loolu.
Ci détails yi. Alors naka la job bi demee au niveau de Africulture Urbaine, nga xamante ni bii souvent ñu dégg et parfois aussi ñu la ñu sànni leen xeer? Ba démb gis nañ ku mel ni Mollah Morgun wax lu mel noonu, sànni xeer sànni ay pic ki nga xamante ne bii mooy Matador. Pourquoi génnul fi situation dëkk bi toll?
Man en tant que membre bu fa nekk, mun naa wax ci structure bi, mais peut-être Mollah, il est bien placé pour wax ak Matador. Peut-être moom li mu ko wax moom la engagé, Matador aussi réponse wala sa réaction moom la engagé. Mais pour ma wax ne ko rek, nit bu engagé la politiquement, socialement, Matador man ni ma ko xamee bokk. Ñi ngi doon tourner vidéo boo xamante ni ci situation wu dëkk bi la ci doon wax, même pas une semaine. Man témoin laa ci loolu, pour wax la que ni rek chaque actualité, que ça soit politique, que lu mu mënti doon, damay gis que ni daf ci jouer rôle bi nga xam ne moom moo ci moom la moom moo ci war. Àdduna nag noonu lay doxee souvent, doo mën di déggoog ñëpp wala ngay jubóog ñëpp ci ay position wala yooyu. Mais foofu suma fief la, suma base la, te respect la ñu seex man ak ñoom, liggéey la ñu seex, te loolu moom laa fa gis. Morgan, ku ko xam-xam na ni sànnikatu xeer la, mais loolu problème am la moom ak Mbay. En tout cas man Matador bi ma xam, c'est quelqu'un d'engagé, c'est quelqu'un ku nga xam ne vraiment dafa engagé ci situation dëkk bi ak ci dëkkam nu muy doxee ak ci vraiment taxawaay bi mu ci war a taxaw. Chaque jour dañuy gis que ni taxawaay bu rafet lay doon.
Hip hop Galsen, naka nga ko gisee, Guiss MC?
Hip hop Galsen, instant bi vraiment dafa amaat beneen tournure, parce que ku xam hip hop Galsen, au début dañ la doon wax que ni hip hop bu conscient la, message, engagement, vraiment conscientiser population yi, ànd ak ñoom ci xeex. Mais ku gis dernière génération yi, même bu fekkente ni àdduna mooy doxee noonu, ku fekk démb fekk tey, da ngay gis que ni vraiment am na différence tuuti tuuti, mais loolu dañ koy comprendre ndaxte tey ku
Da nga bëgg a wax ne d'accord ak ay ñoom Ngaaka Blindé, loolu nga bëgg a wax?
Non, du ma wax d'accord ma ak ñoom, parce que ku nekk am nga droit wu def lu la neex wala boog def li nga sentir def. Mais hip hop, ku ko xam-xam ne dafa am base, am fu mu jóge, am yi nga xam ne loolu moom mooy moom lañ ko xamee, loolu la doon xeex ba tey fi mu yegg. Surtout ñun, particularité bi ñu amoon mooy hip hop Galsen vraiment ci àdduna bi yëpp. Ah, man am naa ay xaritu tubaab yi nga xam ne tey ñi ngi liggéey nii ci benn projet boo xamante ni Le Gardien du Temple la tudd, ñu war ko def projet de film bu war a génn ci àdduna bi yëpp. Mais ñoom seen objectif biñ fi ñëw, c'était pour ça, c'est-à-dire dañu wër, daan nañ dem fépp ci àdduna, mais bi ñu li leen gënoon intéressé fii mooy conscient bi hip hop Galsen conscient ak engagement bi ñu def, parce que alternance aussi en 2012, rappeurs yi wala boog hip hop daf ci jouer rôle bu mag. Loolu aussi ba léegi da ngay gis que ni le combat continue. Y'en a marre, nitu dëgg, bëri nañ structure yi nga xam ne tey ñi fa nekk comme ay pionniers, c'est des hip hopeurs. Pour wax la que ni rek loolu mooy suñu identification, c'est-à-dire loolu la ñu àdduna bi yëpp xamee. Mais ku gis la new generation xam que ni affaire yi am na différence, mais aussi dañ leen di respecter seen ay position, respecter leen seen ay façon de faire. Peut-être àdduna bi moo am tournure boobu, mais ñun en tant que rappeur engagé, dañuy continuer ci suñu combat, dañuy continuer di jege askan bi, di continuer di leen déglu, di xool lan lañ ñu mën a partager ak ñoom pour yeggale ko fi nga xam ne seen baat yeggu fa.
Li nga wax nii, ça veut dire que Guiss MC mënuñ ko xaar ëllëg ci ay sound nu mbëggeel wala ay sound yoo xamante ne bii love story la genre?
Pourquoi pas? Déjà su ma ànd ak population yi, ça n'a rien à voir ak li nga xam ne mooy suma li nga xam ne mooy artiste bu nekk ci man, c'est-à-dire li may yëg tey. Projet bi ma lay wax nii, jagle amoon na son love bu tudd Love Puissance.
Projet bi may waajal nii déjà, peut-être son bi di ñëwaat nii nga xam ne moom la ñu war a lancer comme deuxième single, mën na nekk surprise ci nit yu bëri, pour wax la que ni facette yëpp yooyu yëpp dañ ko dajale et puis dañ koy essayer partager ak nit yëpp. Amuñu frontière pour loolu.
D'accord. Léegi Dara mënula tee, est-ce que mën nañu xam concept bi, lan moo tax inspiration bi, paroles yi, lan moo tax, lan nga bëgg expliquer à travers?
Dara mënu la tee, lu ma ci bëgg a expliquer bëri na, parce que man sama bopp rek laa koy xoolee. Ku xool ay at ci ginnaaw tuuti, daan nga bëgg sax 100 francs te doo ko am.
Dëgg la.
Nga daan lijjanti yenn affaires yi, doo ko am. Bëri na ay situation yu lay xamal ay mois wala boog ay années tuuti ci ginnaaw, nu mu meloon ak tey fi mu nekk. Nga war a xam que ni aussi suba boo bàyyiwul fi li nga jàppoon, peut-être suba aussi da ngay toogaat rek di fàttaliku wala di, c'est-à-dire fàttaliku lay mujjee.
Dëgg la.
Moo tax ma inspiré aussi tuddee titre bi Dara mënu laa téye. Ku seetaan vidéo bi, déglu son bi, di nga gis que ni dama laal ci facette yu bëri pour essayer ku ci nekk ci li nga nekk, mais essayer la encourager, wax la que ni fekk bàyyiwoo li nga jàpp ni fi nga toll nii, suba mën nga ci dem faneen. Parce que même ci vidéo bi, suma ay proches ñoo ci nekk, suma grand frère, suma ay cousin yu nga xam ne tey dañu yor ay entreprise, te man xam naa fan la ñu jaar avant ñuy tabaxal, avant ñuy tabax taxawal loolu noonu. Wane ci ay pa, wane ci ay maire yu nga xam ne dañuy xëy di gàddu seen ay paan pour téye seen i njaboot, wane ci ay nit yuy jàng métier pour suba ñu mën a gérer seen ay famille, gérer seen bopp. C'est-à-dire objectif ul Dara mënu laa téye mooy nit bu nekk ci li nga nekk ak ci noo ci mën a nekkee, soo ko gëmee, góorgóorlu ci fi nga ci toll tey, suba mën nga ko weesu su fekkente ni gëm nga ko. Voilà, objectif bi c'était juste pour ça, pour essayer vraiment encourager les gens, pour wax leen que ni mën na nekk, faut pas lâcher, il faut continuer.
Alors en attendant ñuy xaar album bi nga xamante ne bi, parce que single la woon rek buy lancer album bi, kan la ñu mën a xaar album bi?
Déjà nii maa ngi ci ay max mix mastering lañ toll, ay mix. May profité ci occasion bi di big up suma team bi, King Beat, Asi Jaaji, Jaja, ñoom Karim Am Flow, ñooñu laa àndal nii ci liggéey bi. Tey pare nañ enregistrement yëpp, ñu ngi ci phase master ak mix yi. Ñi ngi nekk di waaj aussi di xool yan son la ñu prévoir pour tourner, nga xam ne juste avant le Ramadan ou après le Ramadan dañuy commencer lancer vidéo yi. Album bi dinañ ko am ci année bi, mais pour ma bañ a joxe date bu nga xam ne peut-être mën na ci bañ a yegg wala mu passé ko, moo tax. Mais daal dinañ ko am ci année bi incha Allah, te avant koor gi wala juste avant koor gi dinañu am single deuxième bi nga xam ne moom mooy joxe date album bi, sortie album
Ban studio ngay enregistré? Toujours mi ngi nekk Africulture Urbain?
Waaw, premier projet bi Bril moo ko enregistré. Projet Jagle bi, man ak Bril Fight For ñoo ko defandoo ensemble. Moom moo defar musique yi, moo def instrument yeeg max yi, mix yeeg yooyu yëpp. Mais bii la majeure partie ci projet bi maa ngi ko liggéey Africulture. Au début man ak Keef bu Jégiraay studio ñoo ko commencé woon, parce que après suma dernière participation ci Flow Up bi, waa Jégiraay ñoo ma sollicité woon pour man ma ñëw rejoindre seen team bi foofu, c'est-à-dire ma ñëw fa comme artiste, ñu signé ma, man ma mën liggéey ak ñoom. Bi ñu commencé liggéey bi ba commencé di jotoon nañ def ay trois quatre sons man ak Keef. Ci diggante bi ci la voyagé moom. Comprendre nga, comme mënuñu ko woon xaar trop trop, ci la retourné au Africulture aussi, partager ak idée bi ak Matador. Vraiment mu ibbil ma buntu yi, boole ma ak musiciens yi fa nekk, jox, c'est-à-dire jox def lépp à ma disposition. Ba tey instrument yi macha Allah yegg na ci jàmm, ñi ngi nekk ci phase mix ak mastering yi, te gars yi nañ ci jot léegi incha Allah.
Macha Allah, ñu mën ko xaar bientôt li nga xamante ni bii rek mooy album boobu. Guissé MC, je pense que balaa ñuy tàggatoo, li ñuy wax rek à chaque fois, point bi ñuy wax mooy jooy askan wi, jàmbatu askan wi ba léegi mu nekk tey sur le plan politique, la libération de Ousmane Sonko, pour ou contre? Parce que yaakaar naa ni Ousmane Sonko yàgg na ci kaso bi. Macky Sall randal na élection yi. Pour ou contre? Ñaar yooyu bëgg naa la ci laaj sa xalaat.
Teew Ousmane Sonko vraiment ñun ñëpp la metti, mais ku nekk xam ne ni politique, politicien, c'est-à-dire tey politique bi Afrique di politique du mënul épargner Sénégal, même bu fekkee loolu la ñu bëgg. Ku nekk xam na ni politicien du bàyyi adversaire am mu am jàmm, surtout ak politique Afrique fii yi nga xam ne moom la ñu xam. Mais Ousmane Sonko déjà liñ koy njëkk ñaanal mooy Yàlla jëlee ko fi mu nekk, indi ko ci njabootam.
Min waay.
Parce que nit yi soxla nañ ko, population yi soxla nañ ko. Tey ku gis engouement bi nga xam ne nit yi moom la ñu am ci moom, cofeel bi, loolu vraiment nekkul lu ndaw, parce que président de la République aussi nekkul cër bu ndaw. Moo tax bu la Yàlla defee moom ni mu ko def, dañ la war a sàmm, dañ la war a protéger. Moo tax dañuy profité ci occasion bi di ko ñaanal mu delluwaat këram ci jàmm pour mën a continuer combat bi nga xam ne moom la porté Pour mën a vraiment yóbbu dëkk bi fi nga xam ne foofu la ko bëgg a yóbbu, donte excès gu fi, mais gis nañ que ni ak ambition ak ay yi nga xam ne moom lay partager ak population yi ba ñu gëm ko, am nañu yaakaar que ni su ñëwee, affaire yi mën na changer.
D'accord.
Waaw.
Pour contre report élection yi, je pense que d'accord.
Non, loolu moom man fekkewuma histoire yu bëri ci dëkk bi, c'est-à-dire awma âge yu may permettre ñu naan ma 1960 ak 1900 nangam amoon na report élection nangam nangam, parce que c'est comme li ma la wax tout à l'heure, politiciens yi lu ñu def mën nañ ci génn.
Dëgg la.
Tey dañ naan la non, lii mosoon na fi am, nekkul lu bees, mais mosoon na fi am ci lu bon du lo doo looy répété naan am na ku ko defoon. Waa da ngay essayer mu bañ a amati, mais ku lii bu jàllee mooy que dinañ bindaat beneen histoire bu nga xam ne vraiment du fay ci mim réew. Moo tax ñi ngi ñaan président, comme def na woon nañ ko ñaan ci njekk, vraiment mu delloo ñu li suñu yëf, comme ça keneen mën a ñëw jël continuer, parce que moom su taxawee comme un président foog ne moom kese moom moo mën a faire avancer les choses, dafa yëpp yeneen 17 millions de Sénégalais yi nekk à côté, nga xam ne ëpp leen xam-xam, ëpp leen juddu, ëpp leen jàng. Nit suñ la joxee cër, nga waxanteeg askan wi la ko jox ba yegg ci dige woowu, vraiment da nga war a gore delloowaat leen ci jàmm lañ la joxoon. Sénégal dëkku jàmm la, dëkku dialogue la, dëkk la boo xam te ni nit yu dal ñoo fi nekk, mais noonu la ñu mënee violent su fekkee da nga leen a bëgg a nangul li nga xam ne moom la ñu moom. Moo tax vraiment ñi ngi ñaan ñu bañ a yegg foofu, delloowaat ñu liñ la dénkoon ci njekk, ñu utaat kaneen ku ñu mën a jiiteel suñu réew Sénégal, Sénégal jàmm continuer fi, incha Allah.
Merci beaucoup Guissé MC. Dama lay bàyyi nga tàggatoo ak émission bi. Déjà lan ngay tàggatoo, yan kàddu ngay tàggatoo, ñan ngay gërëm déjà ñi jàpp ci liggéey bi, wala ay mots yoo xamante ni en tout cas am nga ko ci sa xol pour exprimer ko ci émission bi?
Déjà lu may tàggatoo mooy jàmm. Jàmm laay ñaan mu am ci dëkk bi, am ci àdduna bi yëpp. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp ñi fi nekk, di ko ñaanal suñu yeneen doom yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi yëpp. Di la ko ñaanal, di ko ñaanal Feeling Dakar, di wax que ni bu ñu fiy ñëwaat nañu fekk plateau yi vraiment nekk ay plateau yu extraordinaire, même donte nekk na ko nii ba pare. Mais bëgg nañ bu ñu fiy ñëwaat mu nekk lu gën a extraordinaire, te xam naa que ni di ngeen ko def, parce que vraiment ku dugg ci locaux yi gis matériel yi fi nekk, di nga xam que ni ñii kafuñu, dañuy liggéey. Ñoonu lañ leen koy ñaanalee yéen aussi, di wax que ni rek kontaan naa bu baax ci invitation bi. Dinañu fi ñëwaat ci yeneen yoon. Suma message mooy jàmm, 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 jàmm kese la ñu soxla ci mim réew.
Macha Allah.
Te yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Alors ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, jërëjëfati. C'était Guissé MC donc ci émission Ndaanaan bi nga xamante ne bii voilà moom la ñu ci dalaloon, ñu naroon waxtaanee lu bare bare bari. Bëri na ñoo xam ne peut-être parfois ñu bëgg sa numéro téléphone, bëgg la contacter pour projet wala lu mu mën di doon. Est-ce que mën nga leen ko jox?
Waaw, pourquoi pas. Nañu jël 77 641 29 62, 77 641 29 62, 76 353 89 56. Ñu ngi leen di big up, di big up ñëpp ñi ñu doon seetaan, ba baneen yoon.
Jërëjëfati. Alors di ko gërëm bu baax a baax, di ko sant également. Donc mi ngi noonu, Guissé MC la ñu dalaloon ci seen émission Ndaanaan. Di jaajëfal internet yi nga xamante ne bi ñu ngi doon bàyyi xel, nuyu waa Ginnaaw Raay, Pikine, waa banlieue yëpp, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax ci teewlu bi ngeen doon teewlu émission bi ak diaspora bi un peu partout. Mi ngi noonu.
Xam naa du ma la bàyyi nga tëj, parce que yow aussi dara mënu laa téye. Dama la fàtte wax sànq, mais bokk nga si say ay exemple yi nga xam ne dara mënu laa téye, parce que moom aussi suma jarbaat la waa, suma man maa ko yar. Ma xam aussi fu mu jaar. Xam vraiment coono yu mu daj pour eggagul fu mu war a dem, mais mi ngi ci yoon bi, te fierté la. Man bu ma ko gisee vraiment fierté laay am, parce que loolu mooy esprit wu dara mënu laa téye, parce que man dama ko xam, xam débéem, xam tey fu mu nekk, te incha Allahu rabbi Yàlla dina ko di bu ñuy gisee, c'est-à-dire dina ko yóbbuwaat faneen. Loolu laa ci bëggoon rajouter waat pour wax la que ni yow it dara mënu laa téye. Macha Allah, Yàlla na la Yàlla gunge ba nga àggali. En tout cas tu es notre fierté.
Macha Allah.
Voilà, macha Allah.
Jërëjëfati Tange. Ayca, mi ngi noonu, béggee bu baax a baax ñëpp, kontaan ci ñoom également. Comme ni mu ko waxee, Guissé MC, ah moom nag suma nijaay la, et puis voilà nekk nit boo xamante ne bi il est très engagé donc ci li nga xamante ne bi moom la nekk. Alors rendez-vous incha Allah ci beneen jataay ak beneen ndaanaan. Pape moo nekkoon ci cadrage bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling.
Dakar, notre plateforme d'information.